Ne as ñu dikkaat ak ñun ci kàddu yi.
Waaw Jérôme, am na solo puisque ni ñu ci bëri gis naa ni taxawuñ ci, mais man démb dama leen doon seetaan. Parce que tout le temps booy wut information, dañ naan bul xeeb information. Dama dégg benn Adama, li tax ma taxaw ci sax mooy Adama Ndeye Khady ci révélation bi yi nga xamante ni moom la mujjee génnee. Da cay tudd turu Adama ba pare mel ni comme si moom ak Adama maanaam pik ak pelle lanu, ay xarit lanu, ay lépp lanu, ay conf dañuy maanaam dañuy dénkante ci seen biir. Dañuy waxtaan ci seen biir. Ñoom ñaar daal ay xarit yoo xamante ni dañoo inséparable. Loolu ngay dégg ci kàddu Ndeye Khady Ndiaye. Démb nag dama doon défilé ba gis Adama, ma taxaw seetaan ko. Dëggantaan.
Adama moom moo waral wax ca.
Moom mi ñu convoqué woon ba après Ndeye Khady ni moo ko wutal avocat, ba mu jugee foofu moo ko teeloon téléphone am, ba mu jugee foofu këram la ñëwoon jooy, këram la ñëwoon lii. Même Adama boobu noonu Ndeye Khady Ndiaye di ñu doon jaay ni xaritam la, àndandoowam la, léppam la. Adama moomu moo génn. Ba mu génnee démb nag, li mu waxal Ndeye Khady moo ma choqué man ba dama ko bëgg a dégloondoo ak askan bi. Su ko defee ñoom itamit kenn ku ci nekk joxe sa appréciation.
2 mois lañu toog, yow yaa woo rakki kooku ne ko yor nga vidéo boo xam ne boo ko tegee àdduna tukki, te sa avocat bi nga bëgg a takkal, ma tegaat audio bi, ndax avocat boobu kat da koo bëgg a takkal, ndax nee na xaaral, ndax nee na avocat bi moo yore vidéo bi. Avocat boobu defal leen ko 72 heures yu saf sàpp bala mu fee génn. 72 heures, xaaral.
Àdduna moom loo am fi nga koy bàyyi, comprendre nga? Man côté boobu laa ragal.
Maître Balde moo nangoo sax.
Te moom sax moo loolu la wax, duñ am jot te ñi dañuy poté, mais gis nga tey Diomaye bu jotee vidéo, xool benn Sénégal xam nga nee nan la koy defee. Da koy woo ñun ñaar tête à tête. Mu génne téléphone wala ordinateur ne ko: "Sa waay, xoolal vidéo bi, kii kan la?" Mu ne ko maanaam, mu ne xam lan laa bëgg na maanaam mu ne bàyyi ko de tig.
Vidéo bi.
Lii ngeen doon pareel président Ousmane Sonko, yi ngeen a tëggoon seeni vidéo ba mu egg, vidéo bi ngeen jaay ko ci ay milliards, ñu génne la réew mi pour maanaam président Ousmane Sonko da ngeen koy woo ci ruq tegal ko su président Ousmane Sonko. Bu ngeen tëddoon ba guddi ñu ne yéen bu ngeen ko tegalee ab vidéo ne ko 2029 waxal ne doo bokk, génnal nga présenté Sénégalais yépp ne doo bokk, jàppale ma man ma amaat deuxième mandat. Yow bu leen ko président Ousmane Sonko waxoon, da ngeen ko gëm. Góor Yàlla googu ko kenn du ko santaas, te loolu ngeen préparé wu ndax yow Ndeye Khady.
Maanaam Jérôme, lii bu ma ko déggee dafa mel ni li muy wax mooy jamono ja Ndeye Khady ne dafa feebar ba woo rakku président Bassirou, ni ko dafa feebar, na ko dimbali ci mu faj, mooy li mu doon expliquer keroog. Léegi nag li mu doon expliquer moom la soxna si ni ko li nga expliquer loolu du dëgg. Li ciy dëgg mooy yow dangaa gisanteeg maanaam rakku président pour ngeen teg seen dil. Ban dil ngeen teg? Dilu da ngeen a dem defar seen vidéo pour bëgg boo leen ko wanee Ousmane Sonko, moom mu ni léegi bokkatul, nañ jàppale waat Diomaye. Xanaa ñun moom ñun les Sénégalais xanaa du nit. Maanaam affaire bi moo doy waar, doy waar ba pare jaaxle am ci. Li tax jaaxle am ci moom, Ndeye Khady moo génn ni wan ni kii meilleur amem la. Léegi moom moo génn di ko wax ni ko li may ànd ak yow yëpp ay preuve laay wut ci yow, li may ànd ak yow yëpp information laay wut ci yow. Dem nga sax ba ci jamono joo xamante ni avant ngaa nekk Sweet Beauté da nga doon liggéey ci benn homme kër homme politique bu sant Mbàkke, ñun la demal foofu pour wut fa ay information, nga dem nekkee fa di wut ay information pour di ko yët ñun la yónni. Ma ne ko bu nekkee ni loolu am na de, doy na waar. Soxna si yamul foofu. Nee na ko ni nga joxe ni noonu nga tudd tuddoo noonu, ni nga joxe ni noonu nga sant santoo noonu.
Te loolu Ndeye Khady Ndiaye.
Loolu la wax. Beneen bi si des, man révélation yi sax dafa bëri ba.
Mus na koo liggéey renseignement généraux, mus ngeen a liggéey ne Ndeye Khady Ndiaye nekkoon na renseignement généraux, mus ngeen koo xam yéen avant moom muy dem nekk si fi muy dem di liggéey ay affaire yi massage. Agent secret la njëkk a doon, loolu mu leble laa ko fay tey. Man agent secret laa woon biir këram, ma yëgal leen ko tey, agent secret laa doonoon biir këram. Te yow Ndeye Khady Ndiaye bari na ay homme de politique yoo xamante ne bi ngay liggéey ancien, bi ngay nekk ay renseignements généraux, yow boobu noonu nga xamante ak ñooñu, amante ak ñoom relation. Moo tax ma ne la sa agrément bi nga ne moom nga am, su fekkee ne lii may wax ndax doo wan baat yow ku la cottal samedi nga cottal ko, ku la cottal samedi, ku la cottal samedi 1 heure, 1 heure moins 5 nga génn. Ma ne génnal nga jàkkaarloo ak population Sénégal ci Maroc gi nga nekk, nga waat comme na nga ko defee woon ca sa digganteeg Adji Sarr, yor kaamil nga waat, nga waataat ne agrément bi bu fekkee ne état bii fi jóge dem joxu la ko, nga génne preuve yi ma acc ci yoonu murid.
En tout cas lii la daal di xamlewaat moom Adama bi nga xamante ne déjà dañuy woon Ndeye Khady, dañuy woon xaritam la. Nee na liggéey na agent secret boo xamante ne dañu ko yónni woon ci këri kilifa ngir mu dem fa daal di wuti it ay information. Yamul ci yooyu le kàddu, waaye yeneen i kàddu yëkkati na ko.
Lépp loo lal ak foo yéeg ak foo wàcc ak ndëgg sërëx boo nekk, barke Xaadimul Xadim ak sama bakkanu doom mi ngeen man. Waa léegi dof dina mel noonu. Dof ku xamul dara dina mel noonu. Ku xamul dara, maanaam sama xol bi moo jeex. Ku xamul dara, ku fréquenté nit xamul dara, ndax digga Ndeye Khady Ndiaye ba ma tàmbalee xam ne mi ngi lalal Ousmane Sonko ay ndëgg sërëx, boobu laa tàmbalee jël sama élan ci moom, ne kii mënuma koo bàyyi mu dem. Waaye maa ngi ci doon jokkoo ay kilifa pour ma leeral la leen ko seen xel dal, ne leen maa ngi doon jokkoo ay kilifa yoo xam ne ñoom pas Guigui kese, au lieu que Guigui kese de, maa ngi doon jokkoo ay kilifa yoo xam ne ñooñu dañu ne ma toogal, même lu mën a ñëw daanu ci sa kaw muñ ko, nga toog xam ne yow ndaw boo xam ne dangaa toog pour ñu mën a xam ay preuve foofu. 200 millions yi la ma Jambal Jaañ njëkk a jox Ndeye Khady Ndiaye, génnal nga wax ko te jaarale ko ci maire bi nekk Suisse. Maire bi nekk Suisse ki la ko jox nag, appel bi nga doon wax ak moom mi ngi man menacé wu ma la de. Ki la boolee ki nekk Suisse te gaañu na, Madiambal Diagne foofu la njëkk a jaarale 200 millions mu jox la ko. Mooy boobee mu génne ne man maay borom réew mi, Madiambal Diagne ko yónnee woon message boobu mu génne ne man maay borom réew mi, moo ko wax loo woon mu génne na maay borom réew mi. Patriote yi attaqué ko mu arrière. Patriote yi tooguma fa woon pour ñàkk fayda, tooguma fa woon ne maanaam Adama Diop pour lan nga toog fu ñuy lalele Ousmane Sonko ndëgg sërëx, dangaa toog fu ñuy kàmbale Ousmane Sonko. Dama fa toogoon pour xam te Ndeye Khady Ndiaye ku yeewu la ci addunaam. Même man maa mën a am audio ngeen déglu baatam. Ndeye Khady Ndiaye ku muy waxanteel ci ak jubadi day bindanteeg yow, bind du message nit. Audio nit musu koo am. Audio Ndeye Khady Ndiaye man rek maa ko mën a am génne ko, nit mënul am audio, nit mënul am audio ci àdduna. Mus ngeen a xam ne agent secret mus na koo liggéey, renseignement généraux mus ngeen a liggéey ne Ndeye Khady Ndiaye nekkoon na renseignement généraux.
Ah Jérôme, propos yi mu tenir day jaaxal na askan bi aussi, nekk na lu doy waar loo xamante ne kenn ku ci nekk gis-gis bi nga xamante ni moom nga ci daal di gis. Waaw, comme koy nag moom dafa am kàddu boo xamante ni man ci lay taxaw. Kàddu yi mu taxaw mooy dangaa ñëwoon di teg dil woo rakk kooku ngir ngeen mu faj la, mu jox la xaalis, bu ko defee mu génnee la réew mi. Yow bu ko defee ñu daal di takkal nit boobu noonu. Man bu fekkee ne lii lu avéré la dëggantaan, parce que moom ñoom nee nañ ay xarit lan. Bu fekkee ne lu am la, ndax dëggantaan jamonoy Macky Sall Ndeye Khady daan nañ ko proposé xaalis. Parce que man ci moom génn te bi mu njëkk a génn, waxuma li kii wax de, parce que li kii wax moom dama koy teg rek, kenn ku ci nekk ak gis-gis wala dégg-dégg bi ñu ci am. Mais maanaam kàddu yu njëkk yi mu génne woon, man dama ni femme bi dafa bëgg xaalis. Léegi ku bëggee xaalis noonu, man ci sama gis-gis ni Ndeye Khady Ndiaye, est-ce que mëneesoon nañ koo tegali milliard mu ne da koo renoncé? Loolu question la boo xamante ne dama koy samp ba tey. Beneen bi ci des nag, jàppal ni ñaari xarit yu réeroo la di yàqante. Mais kii li muy wax dala ciy génneel ay audio, dala ciy génneel ay SMS, dala ciy génneel leneen ak leneen. Léegi nag nee na moom daa duggoon këram pour espionner ko, pour am ay affaire am. Léegi nee na Ndeye Khady day teg, man ñoom ñaar laa yemal rek kiif kiif, parce que ba Ndeye Khady waxee ba ci suba ga, mënoon ngaa génne li mu ma waxal dara du ci dëgg, mais da nga bàyyi ba tey jii nga xamante ni daanaka sorteem def na une voire 2 semaines nga doog a génn di yëkkati kàddu yoo xamante ni daanaka yéen ñaar la concerné. Mais damay wax ni les patriotes, dama leen di damay attirer waat seen attention. Ndeye Khady ba ñu xamoon démb, bi doon défendre conviction, bi doon défendre dëgg, bu amoon ay conviction, doon défendre dëgg, ni dëgg rek a ko ñor. Man du Ndeye Khady boobu laa déggaat nekk keroog, loolu moom na leer. Man du même Ndeye Khady bi laa déggaat. Lii nag femme bi di expliquer dëgg la am du dëgg, kenn ku ci nekk ak gis-gis ba nga ca am.
Aperçu ba nga ca am.
Ak xel ma nga ca am, ak commentaire ba nga ca am. Du ma ci taxaw, waaye dama ni man de bu doon may waa Pastef, Ndeye Khady mi dootul bokkati ci nit ñi nga xamante ne dama leen di jox confiance. Parce que nit boo xamante ni yaa génn wax, sénégalais di la déglu, et ci biir wax yi nga xamante ne wax nañ ko, am na ci question yoo xamante ne même Ngoné Saliou posé na la ko. Muy audio yi ñuy dégg ci Mollah, nangu woo cee wax. Man foofu la sama xel di ko teeyee. Beneen bi ba muy tudd Abbas naan daa jégg ci réseau yi ñu naan kan Abbas la jël en charge te 150 000 rek la ma jox, maanaam rek am yooyu, maanaam mel na ni xeeb na xaalis bañ ko jox. Gel bi am na ci benn vidéo boo xam ne da koo wanee Jérôme. Nee na vidéo boobu, nee na moom moo ko jël ci téléphone am. Ndeye Khady moo ni ko jël ma, ma mel ni ku feebar pour nga tasaare ko, Mu mel ni yëguma, nit ñi xam ne man damaa feebar. Te ba mu ko waxee gel bi, Adama mii, Adama def na ko, maanaam jël na téléphone am vidéo ko, moom mu mel ni ku sonn, mu tasaare ko. Bu ko defee ñun ñi yërëm Ndeye Khady, jox ko xaalis. Lii mooy li ci am. Dama ni Ndeye Khady Ndiaye bi nga xamante ni moom ci boppam la Pastefier yi amoon ci moom yaakaar, ba mu daan taxaw di défendre dëgg, parce que mënu fee nekk di wax leneen lu dul dëgg, dëgg la doon défendre. Et kaddu yi Adama wax ni Madiambal Diagne déggante naa ak Ndeye Khady Ndiaye jour ba mu génnee naan moom mooy boroom dëkk bi, nee na jour boobu Madiambal Diagne ko sant. Loolu tamit dañ koy remettre en question. Parce que bu ñu fàtte ni seen boobu am na fii mu toog def live am ne man maay boroom dëkk bi, ku ma bëgg a dégg-dégg la. Ba loolu sax indi woon na fa polémique. Ci la ni man awma numéro Sonko, awma numéro Diomaye. Nit ñi ci la ñu bàyyi. Ba mu demee fële ca DER, je sais pas ndax tu te rappelles de ça wala. Dem naan par force dafa war a gis Aïda Mbodj parce que dañ ko war a financer. Ñu ne ko projet bi demeewul noonu. Projet bi du question la dangaa wax dëgg rek dangaa war a am wala dangaa war a jariñu. Ci jamono jooju laan la woon na jël exemple ci Alfousseynou Gaye, ma ngay yëgale liggéeyam. Mais bu fekkee ne dangaa taxaw défendre dëgg démb, tey nga ni force dëgg boobu nga défendre dafa war a mun tax nga am ci poste, kon défendre woo woon dëgg, mais poste nga doon défendre. Qu'on se dise la vérité. Fii nag la Madiambal Diagne def poste ba Ndeye Khady Ndiaye feebaree, jëkkëram bi génn ni dafay commencer di génnee deret, di saigner ay et tout. Lan la Madiambal wax? Dañuy Ndeye Khady Ndiaye mii kat yóbbu leen ko mu faju ji ndax dafa am dëgg yu mu yor. Jamono jooju sax doon naa wax Madiambal ni ko Ndeye Khady da ngeen ko bëgg a jël de féetale ko ci seen bopp. Ndeye Khady xamul dara, li mu xam wax na ko mooy dëgg ka. Muy gisul Sonko, déggaanul Sonko, kon nag mënta seede kaddu yu mu fekkewul. Te lii mooy dëgg. Léegi nag seen problème bi, Jérôme, kanam la jëm de, est-ce que xam nga loolu?
Ah bon?
Waaw, parce que kii nee na li mu yor lu tuuti la ci génnee. Léegi nag man maa ngi xaar version Ndeye Khady Ndiaye moom tamit mu génn, parce que dafa amoon askan bi fu ñu ko doon xaar. Mu génnoon nekk keroog, am ci ñoo xamante ne weddi nañ ko ci génn te keroogam bi, am na ci ñoo xamante ne dañoo taxaw ci digg bi. Léegi nag kii génnaat waxaat yii kàddu, te kàddu yii nii yu ndaw la, yu ndaw a ndaw la. Am na ci yeneen yoo xamante ne dafa am ay lu xaw a am ay affaires yu garaaw, moo tax du ma ko teg parce que dama respecté suñu communauté bi nga xamante ne moo ñuy seetaan. Mais lu ma la mën a wax ba mën la ko wax mooy, Jérôme, Ndeye Khady Ndiaye am na lu mu war a wax askan bi, dana génn wax leen ko.
Am na explication.
Gisante nag Madiambal, gisantewul ak Madiambal, na génn wax ko. Beneen bi si des, nee na am na ci benn appel boo xamante ni Madiambal moo ko organisé entre Ndeye Khady Ndiaye ak kii di Adji Sarr. Nee na Ndeye Khady Ndiaye lan la leen laaj, femme bi mooy wax de, nee na Ndeye Khady Ndiaye dañ leen génne leen ma dëkk bi ma dem. Léegi nag Ousmane Sonko nañ ko wutal ab vidéo boo xamante ni xaw ma dañu koy monter, xaw ma dañu koy iya, su ko defee moom lañ koy tegal ni ko bàyyil Bassirou Diomaye mu dem deuxième mandat, nga ne fal leen ko. Même bu nekkee ni loolu dafa am, maanaam te loolu amul, ah, même dama leen, même bu nekkoon ni yéen fexe ngeen ba monter seen vidéo, dem toog jàkkaarloog Ousmane Sonko, Ousmane ni leen waaw nangu naa, génn ci askan bi leen fatal leen Diomaye, askan bee lànk, parce que nee nañ ko dañoo sonn ci nga ñu joxoñ loo, tant que joxoñoo sa bopp ñun dootuñu falati ki nga joxoñ. Lii mooy dëgg. Ndeye Khady nag xam naa ne fi nga toog nii, comme kay li ñuy wax tontu moom loo mën la, génnal nga joxe ay éclaircissement par rapport à ça, parce que nag ay kàddu moo jib te ci penc la jube. Et comme que ci penc la jube, dafay baax yow tamit nga génn wax askanu Sénégal. Nee na moom mi femme bi ba Ndeye Khady Ndiaye naan ñoom ñaar danoo xul, danoo juboo, ñoom ñaar ay mbokk lanu, ñoom ñaar ay xarit lanu. Nee na fekk na ñoom ñaar duñu jaaroo taal. Nee na li Ndeye Khady Ndiaye wax ci moom yëpp dara du ci dëgg. Léegi nag comme kay baat la ak tontu. Kii wax na, yow it génnal nga leeralal askan bi. Mais lay lëndëm moom boo génnul dina gën di lëndëm, te am na bopp sénégalais yoo xamante ni jot nga caa lëndëmal ba pare ci li nga xamee woon. Tey da ngay gis nit sax daf la daan jox exemple naan lan melal ni Ndeye Khady Ndiaye ci wax dëgg. Mais après ban Ndeye Khady Ndiaye bi génnaat, sama lecture personnelle la, Ndeye Khady Ndiaye bu bëgg xaalis laa gis man. Bu gëm xaalis, Ndeye Khady Ndiaye bu bëgg luxe te ñemewul dooleem. Man loolu laa gis, ah, ku bëgg xaalis te ñemewul dooleem. Xaalis nag boo ko bëggee da ngay ñeme sa doole, maanaam da ngay liggéey, Jérôme. Et tout le temps, tout le temps ci ay kàddoom da nga ciy dégg waxi xaalis. Kii tamit waxi xaalis la lay wax, jox nañ ko tant de millions, diw jox na ko lii. Da ngeen doon jékki saay, am na foo xam ne daf doon wax ne da ngeen di jékki saay rek gis Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye ñoom ñaar ñu ànd. Lii la la doon wax. Dëgg la am du dëgg? Ndeye Khady, il faut nga génnaat. Loolu demande intercontinentale la. Ndeye Khady, foog nga génnaat leeralal les Sénégalais, ndax dëggantaan dangaa dem ba mu yàgg ñu jënd la pour bëgg laa teg, muy li Cheikh Bara doon wax, mu nekk ab ndëgg sërëx bu ñu tegal Ousmane Sonko pour mu bañ a bokk ci élection présidentielle 2029. Waaye amul benn porte bu tijji buntu boobu ñu ne nañ dem tijji ji porte Ndeye Khady Ndiaye. Loolu de bis boo ko nangoo, bis boo ko nangoo mooy sa crédibilité yàqu na, parce que mënoo taxaw démb wax dëgg, tey nga bëgg a taxaw wax lu dul dëgg. Bu boobaa dinañ laaj ban Ndeye Khady Ndiaye la ñuy gëm.
Léegi nag fii situation réew mi toll, il va falloir que nga génn nga leeralal askan bi Adama Diop mii kaddu yu mu yëkkati, te yaa fi taxaw démb ni Adama Diop sa genn wàll, yaa soutenir Adama Diop ban koy tëjee, yaa demoon taxawu ko ba mu génnee sa kër la njëkk a ñëw, yaa teewoon téléphone portable am. Kii nag yor nay audio. Li ma gis démb, parce que man damaa toog religieusement di ko seetaan. Damaa toog sama kër, sama digg lal, jàkkaarloog Adama Diop mii di ko seetaan commencement ba fin. Am na ci kàddu yoo xam ne du ma ci dëkk, waaye damay bàyyi yow nga dikkal ci sa bopp. Génn te nag beneen génn tey war na ci yow mi Ndeye Khady Ndiaye, nga éclaircir lii nga xamante ni kii yëkkati na ko. Te sa première génn bi tamit dafa fulu. Deuxième bi nag ñu ngi koy sàkku nga génnaat daar daar, parce que am na yoo xamante ni Jérôme nan koy leeral, da ciy baax. Man li ma gis mooy ku bëgg xaalis la, bëgg na dërëm torop. Dërëm nag boo ko bëggee da ngay wóolu sa doole, moo la koy may. Te ba pare audio bee mi ngi ci doon wax, mooy ex émission bi mu doon def ak Alburax. Mi ngi doon wax ni moom mi ngi génn na Maroc. Kii nee na génnul Maroc, mi ngi Maroc gi tëdd. Léegi loolu tamit dama ko leeral, daf ni dafa dem Espagne. Adama Diop nee na génnul fenn, mi ngi fii tëdd di xaar mission accomplie pour mu mën a génn réew mi yóbbu yi njabootam. Lii la wax. Waaw, loolu tam nañ ko leeral. Ndeye Khady, ñu ngi lay woo ci loolu.